Waaw, actualité démb bi de, waaye danga may may tuuti rek, ma arrière tuuti rek. Du sori, du ma sori foofu, maa ngi seen TV, mais du ma sori ndax heure bi jot na. Mais dama seetlu seen TV ñi fi nekk di fa liggéey, maanaam si ni ñuy doxee ñoom employé yi ak seen kilifa. Boo dee xool Ibrahima Diop, xaj na mi ngi may seetaan ak bàcc ak ñooñu, mën nañ maa seede. Dafa am koor goo xamante ni maa ngi doon seetaan Walfadjri, ñu invité Pape Makhtar Diallo muy def émission. Ma daal di wax bàcc ak kii, mën leen Pape Makhtar Diallo mi day ñëw Walfadjri. Ñun ma xanaa dañ la ko wax. Ma ne ko waxuñu ma ko. Mais xàllal nañ ko yoon wi pour ñu ngi koy proposer ay auditeurs yi Walfadjri.
Ci naka?
Si invité bi ñu ko invité.
Ah, invité yàgg nañ fa invité.
Non, dañ ko invité rek, émission boobu daa dem ñëwaat.
Malick Thiandoum mi invité nañ ko fi. Bécaye Mbaye invité nañ ko.
Ma ñëw. Émission koor boobu man leen bii émission koor Si laa jëm, man leen émission koor gi bu ñëwee, bu jàllee Pape Makhtar day ñëw.
Waaye fi ma la laaj ak fa nga jëm dafa sori.
Léegi ñun ma foo ko teg, man leen niñ dem. Léegi bi Pape Makhtar delloo, buggaan toog, Pape Makhtar cokkaas ko dal ci kawam.
Waaye man ay compte ñu tëj laay wax. Non, heure bi dafa jot, Assane, bu ma indi, bul indi ab ay soir ay Pape Makhtar Diallo compte yu tëj. Ñëwal fii ci compte yi. Ñëwal ci compte Waaw, ñëwal ci compte yi, Assane.
bi mu dalee ci kawam. Mu jóge fa bàyyi ñëw fii.
Waaw, ñëwal ci
Ahmed Aïdara bi ñëwee noonu la doxale, bàyyi ñëw fii. Baa du Mansour it ci yoon woowu la aw.
Waaw, mais Mansour xalaatam la wax.
Waaw, moo tax ma wax la ko, xalaat yi dafa am xalaat yoo xamante ni dafa am fu ñu ko war a waxee ak fu ñu ko warut a waxee.
Waaw.
Dafa am doxalin woo xamante ni boo nekkee ak nit ki di liggéey ak moom, waroo koo doxee.
Waaw.
Du dëgg. Ndax cër bi mu ko jox noonu, bi mu duggee waxut ba ni mu jeexee, bu ko joxoon cër boobu noonu dana xam ni muy waxee ak moom.
Waaw.
Kon nag ñoom ñi nga xam ne ay employé lañ ak ñi nga xam ne ñoo leen di liggéeyloo, il faut que ñu joxante cër tey waxtaan. Te am loo xamante ni si penc mi la, am loo xamante ni si biir la, am loo xamante ni si biti la.
Waaw.
Mais gis naa ne daal ña fa jóge ñëpp, laataa ñu fay jóge, am nañ jokkalante ak Bougane.
Waaw, mais yow, Bougane ba mu dalay wax compte yi ba léegi, yow da nga am àqu mu wan lay kayit, leeralal la compte yi ñu tëj, te yow ñaar ñetti at a ngi nii. Daaw maag yow bokkoon na ci CCB. Ñu toog du laaj Bougane naan ko kay diglu waa xaaral rek, waa xaaral ma la rek, ñu bokk maa yow di laaj Bougane lii muy wax fan la ko teg, ba fii may wax yow Bougane wanewul ay preuve. Léegi Mansour loolu lay laaj.
Ok, Bougane it.
Waaw.
Ñi nga xamante ni ñooñu la teg seen TV. Ñoom Mansour di liggéey, ñi nga xam ne ñooy directeur programme yeeg directeur nangam, directeur nangam ak kii na xoolaat ñooñu ñoom seen liggéey lan la.
D'accord.
Ndax ñoom mus ñoo problème musta am bañ dugg en direct wala ñu dox ñoo coupé signal bi wala nangam, te ñooñu ñoo war a def loolu. Laataa Bougane di si jot, ñoom ñoo ko war a régler.
D'accord.
Mais duñ régler ba toog di seetaan ba Bougane ñëw di régler, nit ñi di ko diaboliser, loolu lu mën a ñàkk la. Ñañ fa fal ñu moomee loola nañ koy doxal balaa àgg si Bougane.
Macha Allah. Jërëjëf Baye Assane Mesere. Alaaji, noo gisee coowal ñaari ñile, Bougane ak Mansour? Ndax jaroon na ko?
Jërëjëf Assane de, wax dëgg fa Yàlla, jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Waaw, ndaxte li mu digle, digle gu am solo la, waaye li ma ci jaaxal mooy yow mii ñi ngi lay diaboliser ci lu mu war a liggéey defu ko. Moom Assane.
Waaw, toujours ngeen ma jóob lii sa yoon néew ci.
Waaw.
Dëgg la.
Li mu war a liggéey du ko def.
Ma ngay jéem a lijjanti kër jàmbur.
ba noppi Te nee na ñële balaa ñu fiy diaboliser Bougane nañuy lijjanti mbir ya.
Waaw, moom bala ñoo xas Bougane
Ay léegi yow mi ñuy diaboliser léegi doo wax ak moom.
Te wax nga dëgg de.
Kon ndekete xam na loolu.
Toujours ñu mere ma fii, nee nañ moom a gën ndax bàyyi li mu war a def ma di ko def.
Waaw.
Non, duutu am.
Léegi nag Bougane, Mansour Diop, c'est que il faut lire entre les lignes, Assane.
Incha Allah duutu am.
Man bi ma gisee Bougane wax, bi gisee Mansour Diop dafa poser ay questions. Man dama jàpp ni ginnaaw mu indi na question yi ci penc mi, c'est parce que wut na ko ci biir, amu ko. Fexe na pour ñu expliquer leen, expliquer wuñ leen. Yooyu mel noonu nag yu bari day faral di am ci li nga xamante ni bii moom la ñuy tuddee kii. Comprendre nga yu mel noonu son bu. Pardon, vivre bi laa bëgg a dindi de.
Waaw, doo coupé rek benn yoon.
Waaw. Yu mel noonu day faral di am. Nga ne ci li nga ne rek, xam nga ñoom ñëpp dañoo àndoon di xeex. Parce que Bougane nee na ko ndax yéen ñëpp yëgu leen woon. Ndax bi mu réglé wax na leen ne réglé na.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Ñaari at yëpp ñu ngi xeex.
Ñu ngi doon xeex.
Waaw.
Ñoom Mansour ñii ñëpp.
Ba léegi daal
Waaw, ñoom Mansour ñii ñëpp doon nañ xeex di wax naan lii ak laa lële. Ñu yàgg nañoo taxaw ci antenne bi di xeex. Yaa ngi dégg? Mais bu ma àndeek yow di xeex taq ci rip, mbir mi jekki-jekki réglé, yëguma dara parce que biñ daan xeex Journal baag yëpp titre ya dee gisoon nga ko temps yi moom, gisoon nga ni titre yi nooyoon na lool.
Waaw, lool.
Di doxee neneen. Di orienté wu feneen.
Di dal ci opposition bi.
di def leneen. Mujj gi sax titre yi ci opposition bi rek la ne. Waaye ñu jekki-jekki leneen daa dee amaat. Te bu nooyee gars yi nag ci biir kii yi dañuy yëg ni mbir yi nooy na.
Waaw.
Waaw. Comprendre nga?
Si.
Bu nooyee da ngay yëg ni mbir yi nooy na.
Gars yi dañuy yëg ni nooy na.
Comprendre nga?
Si.
Léegi nag bu fekkente ne bi loolu am na, léegi ñii taxaw di wax seen kii ci kaw kii bi. Bougane Gaye bu fekkee ne moom kilifa gu mat kilifa la. Nee na ah ñii de li ñu war a def yëguñu. Na leen woo. Na ñëw toog ak ñoom. Ne leen mais yéen lan ngeen fi yëgut? Na toog ak ñoom, mais du lu ñuy régler ci penc bi.
Vraiment.
Moom moo warta waxee noonu ci penc bi, parce que bu dee moom mooy kilifa, bu dee mat na kilifa. Yaa ngi dégg? Parce que kilifa la wala bu dee mat na ko.
Waaw.
Warta ñeem a régler problème bi ci antenne bi. Bu dee ñoom Mansour def nañ loolu, ñoom Mansour duñu kilifa, moom mooy seen kilifa. Moo leen war a ëpp gis-gis ak kii ak yooyu.
Si.
Kilifa lañu wax, parce que tamit bu ñu la jiitalee dafa am lu tax nga jiitu. Mais bu dee da ngaa yem ak ñëpp, looy jox di jiitu?
Vraiment.
Lu tax ñu lay jiital?
Vraiment.
Léegi bu fekkee ne moom nangu naa ñëw moom ci antenne bi foofu wax li nga xamante ni bi moom la wax. Bon, te et puis seen ji, bon, da ngay gis tamit gars yi vraiment pren saay man biñ ko defee Ahmed Aïdara daf maa naqari. Mais bi la yoon bi Bougane di wax question Birahim bi, man vraiment question boobu De question la boo xamante kii mi ngi demandé ñëwaatoo ci kii bi, waaye naan ko est-ce que tu xalaat mbir yi yóbbu ko feneen foo xamante ni fii mooy moo tax Bougane il était à l'aise ci question Bougane Birahim bi.
Amu foon place. Est-ce que Bougane dafay déranger quoi. Si.
Yaa ngi dégg? Maanaam nit ki man dafay mel rek pareen saay nit ki am ak nit problème, yow nga bëgg a placer say pion ci saa si yow.
Ah waaw.
Man pour ne question bi daal mooy man bokkuma ci.
Gën a enfoncé ma Mansour.
Question, xam nga dafa am question yoo xam ni bokkuma ci la.
Waaw. Ah li Mansour di laaj moo ko laaj, waaye man bokkuma.
Man de duma ci dara. Waaw, waaye man bokkuma ci.
Man moom xam naa ne état da nga leen di déranger.
Loolu la.
Ok.
Loolu mooy question.
Bokkuma ci daal.
Ah.
Bokkuma ci la.
Question bi loolu la di.
Waaw, parce que Bougane li ko taxoon di dugg.
Waaw.
Maanaam poser question ndax da ngay déranger xaju fa woon.
Déedéet, loolu mooy lan? Loolu mooy kii, loolu mooy question. Vraiment di ko wax ne ko ak lu mu mën a waxal tey mook Mansour fu ñu mën a toll tey. Ñoom ñaar amoon nañ ay bés yu neex. Ay guddi yu neex.
Waaye Mansour dafa xeexal kër gi sax. Mansour dafa yàgg xeex.
Yàgg lu ko nit mën a waxal.
Mansour Ni ko dimbali
yàgg na taxaw di xeexal Sen TV.
Jàmbaar.
Yàgg na taxaw di wax, di def ay émission, di kaas yenn yoo xamante ni bii pour rajo bi la. Loo xam ne kii te Bougane mi ngi leen di wax ne leen yéen ñooñu yéen a fay am dara. Yéen ñiy làqat ci di def seeni kii, mais Bougane moom làqat cee ko indi fi mu ne.
Waaw.
Bu yemoon ci journalisme bi mu nekkoon rek làqat ci wut. Du dafa fexe ba am tur.
Nee na amu Nee na amu fa dara
Bi muy ñëw fii du bub su nettali na ko, moo ko doon abal tubéy. Bub su ko wax.
Nee na amu fa dara sax.
Ah.
Nee na moom leader
Ah, dama la bëgg a expliquer rek fan la jaar.
Waxe buub.
Bubs bi mu koy wax ne ko bi ngay soog a ñëw fii, ah, ñu la fi jël ak yooyu, bi nga ñëwee Bubs jaar ci Bubs dem na tey ba nekk chef kii d'entreprise ak yooyu, est-ce que yemoon na ci li nga xamante ni bi moom la doon liggéey?
Mooy revue de presse.
Mooy revue de presse am yeeg kii.
Mais daw dóor de, maanaam dafay day lijjanti rek. Mais bokkut ak dóor.
Non non Déglu ma, xam nga Xam nga tey.
Yaa fi tudd dóor de.
Ñii ni ñu waxee, ñii dañuy dem.
Ñan?
Waaye da nga may déglu. Da nga may déglu, ah yow du daaw dóor.
Yaa fi tudd dóor de. Yaa fi tudd dóor de, Bougane day dóor.
Damay daw dóor laa wax.
Daawut dóor, waaw, kuy tudd dóor. Kii da Kii dañu ko rek bu fekkoon lijjanti ci la ñëpp jaar.
Kan moo dóor?
moom moo ko
Waaw, bu fekkoon ne dafa yemoon rek ci li mu daan def, est-ce que fi mu yegg si tey dina fi yegg si?
Ay,
Nit ñi nag, ma wax la lenn, nit ñi nag dañuy liggéey seen liggéey di ko def di nga xam noonu lañ ko war a defee. Mansour, man jàpp naa ni li nga xamante ni mooy liggéeyam, gis naa ko.
Jàmbaar la de.
Mansour day liggéey suba ba ngoon.
Jàmbaar la de.
Di def journal ngoon di nekk ci suba gi.
Day jàmbaar la de.
Donc gis nañ ko ñun, loolu loo xamante ni bi Sénégal gi yëpp mën nañ ko seede. Benn la, dëgg la wala du dëgg? Yàgg ngaa gis loolu.
Gis na ko.
Léegi loolu nga xamante ni bii mi ngi koy def tey jii, Bougane mii bi muy démarré, lu mu démarré rajo coupe télé.
Waaw.
Jékkiwut jékki dugg ci YouTube bi.
Ok.
Est-ce que ci YouTube boobu mu Waaw, mais YouTube boobu mu dugg, est-ce que tey ñu
YouTube da koo dab.
Contrat
xoolaat na seen kii ak yooyu?
Ñee yor nañ seen YouTube moom di am
Waaye lu ci yoon Assane waxul ñee li ñu yor, dama ni dani ndax bi mu jekki-jekkee gàll ci yëfi ab YouTube.
Waaw, bu ko neex yor na YouTube am. Waaw.
Ndax bokk na ci liggéey bi.
Bokkoon na ci.
Ne ko lii may wax ak yow.
Mais bu ko mais tijjiwul ab paas boo xamante ni neen kaay leen fii lijjanti fi xaalis, mais daa bàyyi da koo lëkkale rek.
contrat ba lu fa moom it Moom moo ciy lijjanti fi mu toll noonu, mi ngi lijjanti ci mbir moomu.
Kan? Non, paas beeg télé bee ànd, bu ko neexoon day
Te paas beeg télé bi ànduñu, dafa dab, dafa dawe.
Yow yaa ngi dañoo lijjanti sa Mesere Info.
Waxuma loolu de, dama ne Non,
Dañ koo lijjanti.
Waaw.
lijjanti ma ko, dama ne bu ko neexoon moom Bougane, bu ko neexoon day tijji benn site ni leen site bi Mansour, saa bu ngeen ñëwee di leen fi wax seen xalaat, xaalis bi dugg si kër gi.
Luy loolu?
Te defu ko.
Bàyyi di wax laaj wax lu ñu la waxoon, yaa ngi dugg feneen.
Mais dama ne bu ko neexoon def loolu.
Non, c'est que dama la bëgg a wax dama la bëgg a wax ne la
Bàyyi loolu.
Te Mansour moom ab message rek la am waaye woon Bougane ni ko damaa bëgg a liggéey, bi ñu ko dàqee TFM, Bougane ni ko ñëwal xëy si, mu ñëw xëy si.
Waxal ci lii te bàyyi loolu.
Waaw, en tout cas tamit bi mu ñëwee tamit
Message kese.
ndax boobaak léegi liggéey Ne mi ngi liggéey.
mais dafa bëgg a liggéey. Dafa bëgg a liggéey la ko wax.
Loolu dafa ay loolu.
Bu ko neexoon ni ko bindal demande.
Mais loolu ay
Non, da may déglu Assane,
ne ko ñëwal nga liggéey.
loolu ay Waaw.
dafa bëgg a liggéey la ko wax. Bougane jël ko, ndax mi ngi liggéey wala liggéeyut? En tout cas ñun li ñu gis.
Liggéey.
Mi ngi liggéey.
Mi ngi liggéey, du dëgg.
Yow xasoo Mansour de, da nga ko tax
Yaa ngi
Waaw, mi ngi liggéey.
damaa bëgg a liggéey.
Ñun li ñu gis.
Wax ko néew ko damaa bëgg a sàcc, damaa bëgg a fen
Ñun li ñu gis, li ñu gis mi ngi liggéey, mais c'est que dama bëgg daal, xam nga leen laa bëgg a wax Assane, na ñi nga xamante ne bi suñu borom dogal na ñu jiite ay kii, respecté aussi tamit seeni liggéeykat. Gis nga alal bu taxee nga bëgg a dox ci bopp nit ñi, yaa ngi dégg? Ku ko nangu nag, kooku ku nangu ñàkk fayda nag bañ nangu lenn li ñu teg la ko dagan na. Yaa ngi dégg? Sunu boroom mooy joxe, mooy maye. Yaa ngi dégg? Nit ñi nañu respectante, joxante cër. Parce que yenn yi man jàpp naa ni toroxal la. Mansour nag ku yaru la. Parce que li tax mu yaru sax man mooy fa mu ko doon waxee, man de ba boo ma doon waxee foofu ci antenne ba fa laa lay tontoo.
Ah, ton bu génnee dugg si otom kay doon na def.
Waa d'accord, mais xam nga loolu sax ba tey sax yar la.
Mansour ku yaru la.
Ba tey sax loolu yar la, mais bu fekkoonte ni bi man la, man kenn du ma toroxal ci digg penc mi. Du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg, parce que am na loo xam ne jaaduwul.
Waaye ka ko dugal ci émission ba moo ñàkk fayda.
Doomu aadama di ko teg Di ko teg ci kanam.
Fayda. Boo doon def émission nii saa njóogu woote da nga koy dugal.
Ka ko dugal ci émission ba. Bokkul Non ci ay bokkuñu maanaam loolu saa du ko def.
Non, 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 Assane kaay ma wax, ñaanu ma ko, dama ne la. Assane déglu ma, loolu ilaa yow mi diine xalaatuma ko.
Loolu saa du ko def. Loolu saa du ko Saa jékki-jékki wax ci kër gi rek mu woo ma ne ma dugal ma.
Yaa ngi dégg? Assane, gis nga nit ñi da ngay respecté nit ñi.
Waaye loolu saa du ko def.
Da ngay respecté nit
Ba pare jéem naa jaar ci serveur bi, leer na ma mu ñu bañ. Mu jaar ci journaliste bi ci kaw.
Mais Sidi Lamine, yàlla nañ ko yàlla fayal. Émission daan am mu dox ñëw plateau def si émission direct.
Mais bokkul
Waaw, mais dama la
Wala mu woote ñu dugal ko direct.
non Déedéet, day fekk Sidy Lamine loolu concerné wu ko moom.
Ah, kay. Ngan
Day fekk Sidy Lamine démb.
Lan la woon luñ ko la mais jëlal concept bi, ci lan la woon?
Lan la woon? Daana ko def laa Daana ko def.
Ci lan la woon?
Ci lan?
Billaay du ko wax, du ko wax de.
Ci lan? Non, da nga naan ci lii la, da nga naan Sidi dañoo wax ci moom lii ak lii, mu jóg ñëw.
Day manipuler de.
Bi mu fi attaqué Idriss Seck daal.
Ma non, non, non,
Non, non, non, loolu
Gars yi dañuy wax ak yeneen ak yeneen mu woote.
yow moom boobu
Non, non, da ngay déglu.
Wala mu woote.
Assane Assane, da ngay déglu.
Bokkul de. Assane, yow lii lu ko dal?
Bul jaxase lu bokkul.
Assane bi ko dal.
Yaa ngi dégg? Bul jaxase lu bokkul.
Non, Assane yorul.
Ñëwal.
Sidi Lamine nit toog na ci teleem ba tàyyi wax loo xamante ni bii ci boppam ci moom la jëm.
Xas wala saaga sax. Te tontu.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais doo ko gis mu ñëw ci antenne bi wax. Yaa ngi dégg? Lépp loo xamante ni bii mi ngi ko doon def, doon na ko teg ci li nga xamante ni bii moom la ñuy wax kii ci li nga xam ne moom bu fekkee ne am na déclaration bu mu war a def, gis na lenn loo xam ne bii lu kii ci réew mi la, parce que ba muy wax ci affaire Idriss Seck bi, ci affaire Makka ak Bàkka la, ci penc mi la ko waxee, ci penc mi la koy tontoo. Dëgg la wala du dëgg? Te ba mu ñëwee tontu na. Te ba nga xamante ni bii tamit kii demoon na fële ñu def solal ko mbaxana yahud ya. Mooy ministre. Léegi moo yor force armée xam nga. Sidiki Kaba.
Sidiki Kaba.
Yaa ngi dégg? Dafa ñëw def édition wax ko. Daal ne li mu def waru ko def.
Bu ñu daan tëjee ay compte tamit alaaji.
Yaa ngi dégg?
Day ñëw ci télé bi indi ay papier.
Indi ay papier. daal di teg ne mi ngi nii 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 nii.
Waaw, mu leer.
Du yam ci tàllal ko nii, mais dañ koy filmer balaa ñuy kii, ñoom Moodu ñi dañ ko doon filmer ba noonu nga xam ne bu koy wanee nit ki da koy mën a gis. Nga xam nii la koy téye ci kii bi.
Waaw, kooku sax alaaji sax Sidi sax dañ dul jël ci moom exemple parce que Sidi sax nekkatu fi.
Waaw. Donc, Li nga xam ni moom la def nii.
Waaye
Rafetlu wuma ko. Mosoo koo gis ci Youssou Ndour. Mu daal di taxaw fële ñuy wax ci moom kii.
Mu
daal di
Youssou Ndour daa am ñu mu dénk, dafa am ñu mu dénk ñooñu amat.
Waa déglu ma rek.
Kii nag ñi mu dénk xañ na ñu
déglu ma Bouba Ndour mi ko fi def barki Dembo Ndiaye, rafetlu ma li mu def.
Waaw.
Parce que Ahmed Khalifa Niass ñëw na critiquer ko, te moom muy dëkk di critiquer état ba noppi bañ ñu critiquer la. Loolu moo dul yoon, nit ñi il faut ñu nangu critique.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Nit ñi dañoo war a nangu critique.
Ay ca mi ngi noonu.